أسير مع الأبرار حين أسير، وظن الهدى عني هناك أسير.
Rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi nga xam ne yéenay ànd ak ñun ci seen site internet toubamourides.com, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar, leen jaajëfal, di rafetlu ànd ngeen di ànd ak ñun. Waaye mbokk yi nag, tey ñu fas yéene ñëwati ak yéen ni ñu ko baaxoo defee ci seen émission découverte. Tey nag découverte dina bokk ci découverte yi nga xam ne nii mooy ëpp solo ci yi nga xam ne jot na fee jaar, ndax xam ngeen ne découverte dafa baaxoo dem ci barab yi nga xam ne nii ku tedd ki Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba bàyyi na fa ay jeexit, wala ñooñi Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba ñi nga xam ne nii ñoom la defaroon. Waaye nag xam ngeen ne ku tedd ki loolee mu am ci suñu borom bay defaraate ak ay barabam itam, wala barab yi mu jaaroon ñu di fa yegg, di fa barkeelu ak di fa ziyaar, dafa am lu ko ko may, muy liggéey bi nga xam ne ni moom la liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, te muy liggéeyal boromam, muy nag yoonu géej gi, ndax wax na ne lépp lu ma am ci laa ko amee. Ba xam nañu ne màggalu Tuubaa sax mooy bis bi nga xam ne ni moom la digle woon, te mooy bisu cant bi nga xam ne mooy bisu yoonu géej googu nga xam ne ci la fi bàyyi ko woon liggéey li boromam. Kon nag tey ji bu ñu ne découverte bu am solo lay doon, moom ku tedd ki bu mu fi bàyyi ko di dem ci géej gi, xam ngeen ne dafa am noo xam ne ni noonu la demee ci Zahir gannaaw ba mu ko digalee ak suñu borom, muy jaar ci loxol tubaab bi. Wante xam ngeen ne bu ñu ne loxol tubaab bi, xel yëpp dana dem ci Ndar. Ndar nag am na jataay bu am solo boo xam ne defoon nañ ko ci ngir xam cosaanul Ndar, waaye xam diggante Ndar ak sëriñ bi. Waaye nag barab yi nga xam ne fi la sëriñ bi jaaroon ci Ndar, ndax xam ngeen ne mi ngi fi yegsi 12 fan ci weeru août ci atum 1895, ndax xam ngeen ne le 5 septembre ci la julli woon ñaari rakkaay ci bureau gouverneur. Waaye xam ngeen ne nag le 12 août la sëriñ bi agsi fii ci Ndar ci atum 1895. Bi mu yegsee nag, ñi ngi ko dugaloon ci barab bu doy waar, barab boo xam ne képp kuñ fa dugaloon ku dul moom dana am leneen lu fa xew. Waaye mbokk yi, du ñu def rek lu dul njëkk nag xool barab boobu, soog a demaat ci yeneen barab yi nga xam ne ni ku tedd ki jaar na fa.
Yàlla di julli ci yonante bi, di gërëm Cheikhul Khadim. Bala ñu leen di wax fii ñu nekk fan la, ñu indi tuuti li nga xam ne moom mooy tax ñu gën a xam fii ñu ne fan la. Maanaam Cheikhul Khadim ba mu deqee Mbàkke Baari, jaari Jeewal, jaar Kokki, ñëw Louga, ñëw Ndar. Mi ngi dugg Ndar le 12 août. Ba mu duggee Ndar fii le 12 août nag, ci diggante tàkkusaanu suuf ak timis la fi egsi, parce que nee na fii la jullee timis. Ba mu fi egsee, ñoom fu ñu ko dalal, mais foofee yépp dinañ fa egg, moo tax bëgguma gën. Mais fii le 5 septembre au matin, Cheikhul Khadim daf fi julli julli gu yéeme ci li nga xam ne moom moo naqari tubaab yi, parce que dañoo bindoon ne pas de prière, kenn du fi julli, pas de compteur. Compteur ñu ngi ci jublu wàññikaay, mooy lii ñuy woowee kurus. Bañ bindee pas de compteur, ña nga xam ne ñoo fa nekkoon di ay sëriñ denc seeni kurus ak seeni sijaada. Cheikhul Khadim moom ba mu ñëwee dafa bravé loolu yëpp, sànnib sijaadaam, julli ñaari ràkka ci bërëb bi. Jëlee nañ ci sëñ Abdou Samad mu sëñ Soybu ni ba mu comparaître ci conseil privé bi, dañ ni sax na poqi kaala gi, ndax luñ naan fii la mbaxane doone beng. Waaye ba mu ko dee bañ ko ba mu ko waxee, mu ne cell, parce que nee nañ Cheikhul Khadim am na ñu ni daawoon a jiital même kaamil ci bopp bi, daa di koy kaalwaale, kenn xamul lu tax. Mais bañ ko waxee loolu, mu ni tekk. Ñu ne kenn ci garde yi: demal nga poqi kaala gi. Mu poqi ko jëmale ndejoor, ñu gis ni bâtiment bi danaan karaj jëm ndejoor, vitre yi di toj. Ñu ko dellool, dellool, mu delloo. Ñun ko jëlal booru càmmoñ, ndax jullit yi tàmmuñu càmmoñ. Ñu yëkkatiwaat di poqati kaalam jëmal wàllu càmmoñ, ñu gis ni bâtiment bi may naan karaj da jëm càmmoñ. Ñu ko delloo ko, bind ci seen rapport: fu ngeen ko mën di yóbbu, bopp ba bu leen ko laal, daa am lu ci nekk. Loolee tamit tax na bañ koy jugé fii, la mu waxoon rek moom Bou El Mogdad moom musa doon interprète am, ñu ne que da ngay signé li nga xam ne moom la say morom ak say nawle signé. Waaye wallahi Sëñ Tuubaa amul nawle fii. Ba mu bañ ko waxee, lañ ci jublu woon moom mooy reconnaître l'autorité coloniale, xam ne boroom Ndar moom moom Ndar te moom moo fi kilifa ak Ndar. Maanaam ñeneen sëriñ yi nga xam ne ñoom la fi ñëwandoo, parce que moom ñu ngi koy indi woon étiquette bi numéro 4, mais dañ ci bind loo xam ne sañu ñu woon bañ. Grand marabout lañ ko bindal, Ahmadou Mbacké.
Léegi ñun ñooñee nga xam ne ñooñ lañ daan signé, mag ñi nett lañ ni buñ kuñ ci musaan wax signeel, dafa am benn xar moo xam dañ ko rendi woon, jël deret ja def ko ca jaasi ja. Buñ ñëwee di woo keneen, da ngay gis jaasi ja di siib ak deret, nga yaakaar ni sëriñ ba ñu yabaloon moom moo bañ a signé, ñu rende ko. Bu ñu ne ana diw, ñu yow la yaa si tegu, ku ñëw rek signé. Ba mu des ñaar, benn muy bàyyi ma xaali ma jaxate kala, ñaareel mooy benn shérifu naar bu nekkoon fii. Bàyyi ma jaax ma xaali ma jaxate kala ak shérif naar, ñoom dañ ni du ñu signé tant que ubbiwuñu alxuraan. Ñu ni bu fekkee ne sab noon noot na la di la def loolu li nga xam ni sunu borom bëggu ko, nan ngay def? Ñu ni bu boobaa mën nga def la ñu bëgg te du egg sa xol, boo paree nga tuub ko kafaar ka. Ñoom ñu ni si base boobu la ñu ñëw signé. Cheikhul Khadim nag moom nee nañ baatu qul wallahu ahad la wax, allahu samad, lam yali walam yulat walam yakun lahu kufuwan ahad. Ni nag du ci dollu lenn, ndax xalima gi du bind dëgg ba pare di bind leneen. Loolee métti leen lool. Mais laata loolu julli na fi ñaari rakka yu nga xam ni ñenn ci mago Ndar yi nee nañ 46 minutes la durée. Ñu ni jàng na fi sóoratul Baqara, jàng na fi sóoratul Ali Imran. Ñaar rakka yooyu moom moo indi tey ñaar rakka yi nga xam ni jullik tàkkusaan la. Maanaam ñaar rakka du julli ñaar rakka yu ñuy def, mais dañ ko kaa tudde daa di feete victoire islam boobu nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko jote woon ci bis booba. Ndax ku fi doonu sëriñ te matoon ko, te nga xam ne tubaab yi considéré woon nañ ni yow yaa ngi yëngal réew mi, woowoon nañ la. Ku ñu woowu rek da nga caa bokkul. Cheikhul Khadim dong moom képp rek moom moo taxaw ci kanam askan wi yëpp, daal di siggil l'islam, daal di signé ni leen da ngeen di kàcc, waxu leen dëgg. Ni bu El Mogdad lantinoor nga doog téye diw, wax leen ko ni ma ko waxee. Ñu waxee ko noonu, mu daat ni ki leen bind bind Ndar moo moom Ndar. Man gisuma benn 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 mbindeef mi nga xam ni doy na ma kilifa wala buur ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Loolee métti lool tubaab bi. Si seen rapport boo liiree rapport 5 septembre, ñi ngi koy jiñ lu ne. Nee nañ sax dem nañ ba ni ñoom si seen rapport Sëñ Tuubaa dañ woon jàppal diw ak diw ak diw samay taalibe la ngir ma mucc. Waaye ku xam Cheikhul xam ni waxuma la moom, waaye ab taalibeem sax melul noonu. Loolee fekk tubaab yi seen ñàkk a wax dëgg ak yooyu moom moo leen koy indi woon. Bañ ko jugé le 5 septembre ba pare nag, fii lañ ko wàcce. Fii ñu nekk nii mooy cellule bu nga xam ne moom lañ ko wàcce. Bañ ko wàccee ci cellule bi, def na fi diir. Ba mu jógee ci cellule bi nag, si la dem fii ñuy woowee.
Lan mooy cellule? Mooy fii lañ ko tëjoon.
Waaw kay, mooy maanaam foofu néeg bi nga xam ni képp ku nga xam ne wàcc na yoon, bu ñëwee fi lañ koy tëje. Kaso la, moom la mag ñi naan kaso. Fii kaso bi nga xam ni lal bi xeer yu wow koŋ la. Bu ngeen xoolee ci kaw amul benn palanteer, amu ci. Nga xool ci kaw amul fenn fu ngelaw di jaar. Maanaam dañ kaa bëggoonoo sonal. Waaye Sëñ Tuubaa ci boppam nettali na ni bu ma waxee, bu ma nettalee li ma daj Ndar, du ngeen bëgg a gisate nasaraan, parce que lii rek du lenn, lii lenn la ci fellit yi gën a ndaw ci li mu daj Ndar. Moo ne dañu de Ndar ca kanam. Magi Ndar yi nee na mos na leen wax ni bu ngeen xamoon lu Yàlla def ci Ndar, di ngeen fi rusa dox ak ay dàll ngir ormal bërëb bi. Te boo xoolee képp ku nga xam ne kilifa àddina wala ngay kilifa ci yoon wi nga xam ne mooy jëmale Yàlla, mooy jëmale si Yàlla, jaar nga Ndar. Kenn El Hadj Malick Sy, maa ngi am ci benn bu nga xam ne maa ngi koy jële si la bibliographe de Cheikhul Khadim, nga xam sëñ Bassirou ko bind. Mi ngi naan ci foofee, mi ngi seedeloo benn naar boo xam ne dafa jëroon jógoon di jëm Njaareem, jaar Tiwaawoon, ziar ko ba pare, mu ni ko fan nga jëm? Mu ni ko damaa fas yéene ziar yi ku tedd ki. El Hadj Malick ni ko boo demee nga fàttalil ma ko bis ba ma ko fekk see Ndar, ñu fanaanandoo ci benn néeg, fanaanandoo jaamu Yàlla te Yàlla rek seede ñu si. Bu ko fàttalikoo ba fàttaliko ngeen ko man Malick la ma fas yéene woon ak moom, fas yéene ma ko wàcc ba keroog abadan. Nee na naar bi wax na ko Sëñ Tuubaa, kontaan na kontaan goo xam ni wax si El Hadj Malick waxin wax ay kàllaam yu rafet sax, tubaarkàlla macha Allah, si góor goog di El Hadj Malick Sy. Mais ba muy nee nañ bis boobu gis nañ ci moom kontaan ci loolee El Hadj Malick signé seede si moom, ba nga xam day toog ba si ak mu jàpp bakkanu naar bi, toog ba si ak mu jàpp noppi naan ko lu Malick waxati waay, di ko tooñe noonu. Nga xam ni kon l'islam bi yépp ñoon benn képp la. Sëñ Tuubaa dani muriidu laahi ko nam ma jëm ca Yàlla, loolee la woote, waaye wootewul leneen lu dul loolu.
Jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen émission découverte. Gannaaw bi ñu jógee foofu nag ci barab boobu nga xam ne gis nañ ko ak ya fa xewe, waxoon nañ leen ko, ku tedd ki daf fee bëri ay jaar-jaar tey fii ci Ndar. Découverte bi nag ci loolu rek lay jëm niki tey ji ñu mën koo xam. Wante xam ngeen ne am na barab boo xam ne itam Ku tedd ki bi muy ñëw Ndar, moom sax la ñu waroon a jiital. Foofu la wàcc, muy gaar bi nga xam ne moo fi nekkoon ci yooyu jamono. Gaar bi nag, ñu bàyyi xel bu baax ne bokkut ak gaar bi nga xam ne jamono yi fa la saxaar yi di gaare, waaye bii gaar mooy gaar bi nga xam ne ci jamono yi fi sëriñ bi ñëw ci atum 1895 jógee Jeewal. Ndax xam ngeen ne 10 fan mi ngi ko fekk Jeewal, wante ngir gàttal ko, gannaaw bi ko tubaab bi jëlee Jeewal, ndax jaar na Kokki, 12 fan yi ci la agsi Ndar. Waaye gaar ba mu agsi woon, mbokk yi, ñu dem fa xool ni mu mel.
Fii moom mooy gaar bi njëkkoon ci Ndar jamonoy colonial yi. Gaar bi moo fi amoon. Gaar bi ñuy woowee gaar bu mag bi lu yees la, sunu jamono la ñun. Waaye laataa gaar bi ñu ci egsi, dañuy xam le ni rek Sëriñ Tuubaa mu tedd ma, ba mu defaree Touba ba nga xam ni natt yu ko sunu boroom bu war a teg mënu fa nekk, ñu xamal ka ni Touba gii de mën ñu la fa teg lenn, il faut nga génne Touba. Mu sanc Mbàkke Baari dem fa. Ba mu jógee Mbàkke Baari ñëw Jeewal le 10 août, mu fanaan Jeewal le 11, mu deqi dem fii nga xam ne mooy Kokki. Tubaab ya xalaat ni bu ñu fa toogee fanaan Kokki ci guddi gi, ñi nga xam ne ñooy waa Kokki nangu ñu leen a may ndox mu ñu wëggee seeni fas. Xalaat nañ ni bu guddee dinañ leen songu, ndax ki nga xam ne moom la ñuy jàpp muy Cheikh Ahmadou Bamba. Ñu daal di deqee guddi ga, guddi googee di le 11, Kokki jëm Louga. Sëñ Tuubaa mi ngi nettali ni mi ngi egsi Louga ci fajaru le 12. Fa la jullee suba, jullee fa tisbaar, jullee fa tàkkusaan. Saxaar sa ñëw mu dugg ca. Saxaar sa mu dugg tamit man ka bokkoon nag ki nga xam ne mooy gouverneur bi nga xam ne moom lañ fi affecté woon par intérim, mu daal di waroon a remplacer gouverneur ba saay bu saay-saay ba nga xam ni moo defoon ay pexem. Ndax foofee tamit jar na indi leeral. Dafa am koo xam ne teewlootuma turam, daa mos a fekk Samba Lawbe di defarlu ab cachet. Ba muy fekkee Samba Lawbe di defarlu ay cachet, mu xool ni kan moom cachet bi, ka nga xam fa ñuy defaree cachet, mun ko bu Samba Lawbe la. Mun ko ndax baax na? Mun ko baax na kay. Muy jël di kase, di tamponné, di xool ni ah, moo ne baax na de. Tamponné ko ci feuille boo xam ni dara nekku ci woon. Pexeem moo doon mu sàccaat feuille ba nag, këyit woowee yóbbu ko, bind lettre admi, nan lañ koy waxee, gouverneur régional central, ni que waajal, man Samba Lawbe ak Cheikh Ahmadou Bamba dinañ dal sa kaw, kon waajal. Mais loolee ci zahir la. Ca baatin ba fekkoon ne Sëñ Tuubaa lépp lu nga xam ne mooy maqaama bu nit mënoon a takk wattu woon na ko te eggagul 40 at. Nee na bu daan gis yonent bi dafa am loo xam ne dafa mel ni toile la buy dox digganteem ak rasulullahi. Waaye ba ñu ñëwee mujjeeli ñëw ba fekk ca Daaru Salaam boobee amul loolee nga xam ne moom mooy voile ba, yonent bi daa wax ak moom directement, takkal ka maqaama moom doon wut, ni ko ku ko mosaana takk di góor yàlla, fekk na say 40 at làq nga ko, yow rek lañ ko mos a takkal te mataloo 40 at yaa ngi ko, mais dafa tombeek weeru koor ñu takkal la ko. Ba mu ko ràngoowee, sant yàlla lool, julli ci nabi Musaa ba pare, dañ ko waaye man de sama mébét du lii. Mun ko luy sa mébét? Mun ko damaa bëgg a takkook yow nit ñii mel ci yow, mooy saxaaba yu tedd ya, Aboubacar, Umar, Ousmane, Alioune, ñoom daan gis. Mun ko lii nag ñaq ak deret moo ko daan joxe. Sidna Alioune xeex naa xeexe xeex ba bu bàyyee jaasi ji du wadd ndax deret ju kole ci loxoom. Yonent bi ni ko yaa ngi jógee ci jihaad bu ndaw jëm ci jihaad akbar. Ñoom ñëpp ñu tiit ni ko yow yonent bi, lan moo gën a màgg lii ci jihaad? Mun leen jihaatul nafs. Sëñ Tuubaa nag moom la tombeel ba mu yanoo yan ba mu signé, yonent bi signé, ñu war ko teg natt ba. Looloo sabab ga ca zahir moom mooy lettre boobee pexeeb noon ba defar ba nga xam ne moom la tubaab bi woo ko. Kon ba mu ko woowee mi ngi dugg ci Ndar jamonoy tàkkusaan suuf jëm timis, 12 août. Ba mu egsee Ndar si bis boobee, fii la wàcc ci gaar bii ñu nekk. Kon gaar bii mooy symboliser Sëriñ Tuubaa fa mu wàccoon ci Ndar. Lenn rek lañ ciy rëccu, boo gisee gis nga bâtiment yi di ko wër, sénégalais dafa sàggan lool.
Du ñu conservé.
Waaw, ndax lii nga xam ne benn la fi di seede wàccuk Serigne Touba fii, dama yaakaaroon dañoo waroon tibb suuf say mëq, waaye waruñu ko jox keneen mu ciy tabax nii nga xam ne da ciy wut ay koppar. Loole ñu ngi ñaan autorités yi tamit bu ñu mënee xool lu mel nii nga xam ni Serigne Touba moom day mooy héros national, moom de mooy héros bu nga xam ne moom mooy sunu tiitër ñun l'islam bi. Kookee fu mu jaar fu ne rek site bu ñu war a protéger la.
Jën jëf mbokk yi, ba tey ci seen biir émission découverte.
Xam ngeen ne am na nag foo xam ne ci la ñu bàyyi woon ku tedd ki ak gaynde googu nga xam ne nii taarix bind na ko, waaye tamit bu ñu demee gëstu ko ci archive nationale, archive nationale daañu ko fa gis. Kon mbokk yi, duñu def rek lu dul dem jardin d'essai.
Fii ci histoire Cheikhul Khadim ci Ndar, dafa am yoo xam ni daf fi xew ginnaaw procès ba, am bi fi xew laata procès bi di am, maanaam ba ñuy juger Serigne Touba ci bureau Ndar. Fii nag ginnaaw jugement bi la fi am, maanaam ba ñu juger Serigne Touba ba wàcce ka ca suuf, tëj ka ci cellule boobee. Li ñu wax ni ginnaaw loolu kenn xamaatul fu Serigne Touba nekk ci Ndar. Ku ci waxit waxi tâtonné la wax. Maam Cheikh Rafal ci boppam la ñu wax ni moom moo defoon ay investigation di am ñu muy neexal ba xam ni ñu ngi ko indi toolu buur. Ba ñu xamee ni ñu ngi ko indi toolu buur, xam nañ ne tamit li mu nekkoon toolu buur, bërëb yii ñu gis léegi am na bërëb yoo xam ne nee nañ sëñ bi foofu la daan jàppee, ndax dafa amoon bëndug ndox gu fa nekkoon. Am na foo xam ni soriwul foofee mu daan jàppe, fa la daan jullee. Am nañu wax ni tamit fii ñu toog fii la daan toog bu jamonoy tàkkusaan, si suufu garab gi fi la daan toog di bind wala di maas ñu daan bind wala di nekk ci jaamu Yàlla deyaale yooyu. Fii tamit am na histoire bu nga xam ni bu particulier la, mooy histoire gaynde yi. Fii la woon, fii ci jardin d'essai la. Fii nee nañ boole nañ ko fekk ñaari gaynde yoo xam ni dañ kaa luye woon si benn zoo fii si dëkk bi la nekk. Bañ ko indee, ñu dugal ñaari gaynde, xiifal leen, ñuy defuñu lu dul di naan ndox. Am na ñu ne 3 fan sax dañuy naan ndox rek, ñu xiif lool. Ñu ubbi bunt ba dugal fa gaynde ya, am ci yéene ñu faat Cheikhul Khadim. Waaye Sëñ Tuubaa nee na ba gaynde yi duggee, ñu tëdd sedd lool, li tubaab naan docilité, maanaam ñu nungu lool toog. Nee na gaynde yi ba ñu duggee, Rasulullahi mi nekkoon sama wet te ñoom mënuñu ko gis, ñoom nasaraan yi nga xam ni suñu borom tàggat na lépp luy xeetu mala rek, bu gisee Rasulullahi rek yaram day sedd guy, mu jox ko cëram. Nee na moo tax gaynde yi ni daal di tëdd ni nemm, sedd guy, lewet lool. Tubaab yi nag ñoom mënuñu jote gis Rasulullahi, ñu gis gaynde yi tëdd sama wet. Loole bàyyi nañ fa gaynde ba amoon nañ sax problème pour jëlaat gaynde yi, ndax buñ ko tijjee mu songu leen, ñu tëjaat bunt bi. Mag ñi nee nañ Serigne Touba mu tedd mi moo leen dimbali sax ba ñu jàppaat gaynde yi. Xam nga ku nga xam ne yaa ngi koy wut faagaagal, mu dimbali la moom ci nga jàpp gaynde yi. Bu doon tey la de mu doon ñun ñii, man de damay bàyyi gaynde gi rek ñu faat la yow tubaab. Kon loolu mooy histoire jardin d'essai fii nga xam ne bu weesoo jardin d'essai tamit Serigne Touba daj na yeneen natt ci Ndar. Nee na bu ma nettalee li ma daj Ndar, du ngeen bëgg a gis nasara. Mais fii bokk na ci natt yu nga xam ni gën na fës, ndax histoire gaynde gi fii la ci jardin d'essai ci Ndar.
Jërëjëf jëf mbokk yi nga xam ne yéen a doon ànd ak ñun ci seen site internet toubamourides.com ci seen émission découverte. Découverte nag lii benn pàcc la, wala mën nañoo jàpp ne sax mooy ñaareelu pàcc bi nga xam ne moom la ñu def fii ci Ndar. Waaye ci ay bis gi ñu dëkkmal faaw ñu ñëwaat ci Ndar, ndax xam ngeen ne bëri na fi ay jaar-jaar, am na fi ay barab yoo xam ne ni ku tedd ki Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba daana fa wéetal boromam. Am na ci foo xam ne itam am na benn teen bu fa bënn tukkee ci jeexitali Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba. Teen boobu Serigne Saliou Mbacké ma nekkoon juróomeelu xalifa Serigne Touba am na lu mu ci waxoon, soxna Astou Gawane ak ñeneen ak ñeneen. Waaye tamit am na fu ñuy wax laboratoire, barab bu am solo la ci Ndar. Mbokk yi, découverte bi di ñëw ci fànn googu ci la ñu fas yéene ànd ak yéen. Ñu di leen gërëm nag, di leen sant bu baax a baax, di gërëm équipe technique bi nga xam ne moom la ñu àndaloon, muy Serigne Mamadou Diakhaté feggoon ak Serigne Cheikh Gueye, ñoom Serigne Cheikh Samb, ñoom ñëpp ñoo leen di gërëm. Serigne Khadim Lo bàyyiwuñ kenn. Di leen dig daje beneen jataayu découverte ci fan yu néew. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
أسير مع الأبرار حين أسير.